Xam naa dina jóg di làkk anglais, anglais nu mu tudd.
Incha Allah.
Yow dafa di seet. Baa bu jël peñe naan nii ah. Peñe te amul karaw, kenn xamul lii lan la.
Kii de koo gëj a
Barke Serigne Saliou Ba, kenn xamul lii lan la.
Wala ñu togg
Seetu yi bu ma nekkee xale laa ko.
Wala muy
Déggoo ma de may sa caama soof.
Seetu yi.
Wala muy toggalu domodaa béti, wala muy toggalu domodaa ñu toggal ko affaire ba barki démb laa ci Waaw, mënu ma ko muñ.
Yow boobu nga mënul muñ.
Dama daal.
Ndeysaan, ay ca kontaan nañ Ajaratu Daba Boye. Émission baa ngi noonu, dafa mel ne nag bu ñu yeggee fii nii moom.
Ci cappaandaw ga.
Waaw, cappaandaw ga xol yi day naqari ndax neexoon na. Ah, Moussa Mbaye jaar na fi, yëngal na fi, waaye tamit ku ne gis na ne ambiance bi neexoon na lool.
Yàlla nañ gaaw langal Béti Fall Tilala.
Amiin waay.
Lang gu gaaw tegaat la ci.
Léegi rek, léegi rek.
Barke léegi ñu teg la
Ma changé Changé doxin, changé reetaan comme yow, incha Allah.
Léegi rek. Ay ca Ajaratu, ñu bàyyi la rek nga
Ma tàggatoo.
Ndax heure bi daanaka yegg nañ ci.
Wallaay wax nga dëgg, ndeysaan Béti Fall Tilala, loolu day ñëw rek ndax Fall yow yaa bañ rek, waaye su la neexoon doon suba incha Allah, te noonu lay demee. May sa caam tamit ñaanal ko mu yem ci benn rek.
Waaw.
Ñaanal ko mu yem ci benn, man de madame loolu laa lay ñaanal, chéri, sama chéri.
Ñaar ñett leçon rek.
Waay dalay sonal de.
Ay ca Ajaratu.
Waaw kay, ay ca maa ngi santaan ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Neexoon na ba dàq lem. Vraiment kontaan nañ, di leen joxaat dig daje samedi, waaye di ngeen ma am léegi ci rendez-vous bi ci ñoom na fi jee. Dinañ jàkkaarloog man tamit ma yëngalaat. Di nuyu tamit sama yaay boobu Abis Gueye, tey lay maye doomam, di ko ñaanal Yàlla lépp sedd ne glace, ndax nee na ma sa ginnaaw tàng na, yow lañ làngal ci ëtt bi, daal di làngaat ci ëtt bi. Kon Yàlla na Yàlla seddal lépp, ndax ki ma maye woon moo koy mayewaat, Alaaji Mandaw Gueye, transitaire bi, douanier bi, yaa ma teree gëlëm ba maye seen Dakar bu ma dàqoon rek mu ñaaw.
Dëgg la.
Waaye damaa si mu dama toogal. Tey ma toog ba miin.
Dëgg la.
Barke Serigne Fallou biti ki la gunge mënoo koo fay.
Déedéet.
Ah, ku ma ciy tegaat rek doo ko ci teg. May santaat sama wasila bi, nee ma nu mu tudd.
Tudd.
Mouhamadou.
Ndeysaan.
Nu mu sant?
Nu mu sant?
Mbacke.
Ndeysaan. Macha Allah.
Ma santaat sama xarit ki ma dooleel, su ma lëndëmee rek mu daal di may niital, nee ma nu mu tudd.
Nu mu tudd?
Serigne Babacar Sy.
Ndeysaan.
Bakare gërëmaar aram loo kumba caam bay bëgguma penda ak Fatima penda xar Yàlla bopp coor Sidi Fagay mi ci jawar.
Ndeysaan.
Béti Fall, kontaan naa ci yéen, kontaan ci borom kër gi, di kontaan ci soxna Kiné Diouf. Nee naa la moom laa yaayale sama bopp, wax naa ko moom yi.
Dëgg la.
Ndax moom i damaa yéene di def te dana xewagul, su may xew Adja Kiné Diouf ay sama yaay.
Ndeysaan.
Xanaa Waali Faramaareen bi kon xanaa mooy sama rakk. Waaye xanaa moom it dadi mooy sama rakk. Waaye nee naa la bés du tuuti borom lay tolloo, ndax moom moo may ndil kilib.
Dëgg la.
Ne ma féexlul ma xëy ñu takk ma.
Dëgg la. Dégg na la, macha Allah.
Kooku la jëkk.
Barke yonent Yàlla mu xam ne loolu ba léegi daf maa sokke, dañ koo dugg taal ko. Teg ko mu taxaw. Monsieur Mbaye dugg nuyoo, ma taalal ko ko.
Dëgg la.
Xanaa moomee ma gunge.
Waaw.
Ay jërëjëf Ajaratu, mi ngi noonu, tàggoo bi am na solo, waaye man laata may tàggoo, ndax du ma fi nekk di jéggi di ñëwaat, damay def tàggoo bi nii rek dox béti mu tëj.
Kenn
Barke yonent bi, moom bi nga xam ne mooy béti Bugaan, béti Bugaan a ngi nii. Ah, di ci profité laata may tàggoo di souhaiter joyeux anniversaire sama jigéen, sama chéri, sama xarit, ñu koy wax Looti Ndiaye, mbokkam yaayu Khady Gueye, mbokkam yaayu Mbaaco, waaye di doomi am mère Ndey Looti, di sama xarit, di sama jigéen, di sama mbokku taalibe, di cantaakoon, di ku ma bëgg lool, waaye man it maa leen raw, barke Serigne Saliou, di ñu baax ci man lu béti. Kon Looti, maa ngi lay souhaiter la totale, di la wax longue vie à toi, happy birthday to you, Yàlla na fi suñu borom bàyyi nga am li gën ci yow. Di ci profité di tàggu ñëpp, di leen wax ne émission baa ngi noonu, ma ngay jeex. Dina am lu ma métti nag, ndax suba wax dëgg neex Yàlla bëggoon naa fi jàkkaarloo ak yéen, waaye nag bon, am ak pexeem Yàlla dogal. Xam naa su moom dina am ku ma remplacer, ndax damaa war a dem Xelkom tey ci kattanu Yàlla. Di woo ñëpp ne leen Xelkom bi ñun ña ngay départ unité 1 foofu ca pharmacie Barham Niass, à face cité Aline Sow, war a dem Xelkom pour am fa 3 fan. Kon gars yi, ñu ngi leen di bëggee waat bu baax, di leen wax ne bëgg nañ ci émission bi, di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw les hommes de l'ombre, mooy ñoom Mame Sidi, ah Bakary, Mame Michel, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Képp koo xam ne yaa ngi doon suivre émission bi rek, bëggee nañ la, di la wax ñaanal nañ la, di siyaar tamit suma waa ji Omar Suma.
Omar Cheba, waaw.
Ndaanaan bi, kenn ki ngeen kenn la ci ñun.
Dafa baax, gën riis.
Waaw, moom Bëgg Sen TV.
mën a def lu baax.
Dëgg la.
Bëgg Sen TV loolu. Ay ca dund leen, ma leen jox dig daje mercredi incha Allah. Ay ca béti.
Merci beaucoup Maïssa Thiam, merci aussi à Adjaratou Daba Boy. Ñu ngi leen di bëggee lu bëree bëri, di leen remercier bu baax a baax, kontaan amoon kontaante bu baax a baax doon jàkkaarloo yéen ci li nga xam ne moo di wane ma. Omar Cheveux, nee naa la yow su cheveux yi baaxee rek yow la. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di remercier aussi Mame Sidi ak kooku nga xam ne moo di Bakary Banora, les hommes de l'ombre. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, rawatina chers amis téléspectateurs ñi nga xam ne ñoo toogoon doon ñu seetaan ci li nga xam ne moo di wane ma bi. Ñu ngi leen di jox dig daje nag.
Suba incha Allah man ak Marina Maysa Thiam moom mi ngi ci yoonu Xelkom bi incha Allah rabbi, di la ñaanal egg ak jàmm ak salaam, egg seeg jàmm incha Allah. Ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen jox dig daje nag suba incha Allah ci heure bi incha Allah. Au revoir.